Lu ma bëgg a wax ci réew mi dama koy wax. Lu ma ragal a wax toog fa di jooy. Dama ni tappate leen ma ndeyu live bi ñu sécuriser ko, ma wax leen li bees ci kaawu Aziz Dabala te Sénégal yu bari xamuñu ko. Waaw, Sénégal yu bari xamuñu ko. Waaw, Sénégal yu bari li may bëgg a leeral nii dégguñu ko sax ci wewu bëy, wala même suñ ko déggee faneen, sama làmmiñ da leen doy. Partage leen, ngeen tapoter, maximum de partage, maximum de tapoter, ñu sécuriser live bi, ma wax leen ay bal. Après kuy dagg sa yaram yaa xam, kuy xaru yaa xam, kuy saaga soko après yaa xam. En tout cas wax naa leen li ma leen bëgg a wax te dinaa leen ko wax incha allahu rabbi. Tapoter leen ñu sécuriser live bi.
Parce que xajuma ci diggante nit ak Yàlla. Moo tax doo ma dégg ci ay détails, doo ma dégg ci ay wax. Moo tax ñu bëri naan genre dama tàng wala sama caractère dafa ëpp wala dama réew. Non, dama bëggul dugg ci lu sama yoon nekkul. Man sama bopp rek dafa maa doy misaal. Waaw, ñaaw njort nag mooy indi yi nii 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 yëpp ak bëgg ay wax, bëgg ay coow, bëgg ay bruit. Man gis na ni nga ma gisee nii, du ma juger doomu aadama. Man bëgguma juger nit. Nit noo mënti mel, man du ma la juger. Parce que xajuma ci diggante nit ak Yàlla. Moo tax doo ma dégg ci ay détails, doo ma dégg ci ay wax. Moo tax ñu bëri naan genre dama tàng wala sama caractère dafa ëpp wala dama réew. Non, dama bëggul dugg ci lu sama yoon nekk. Man sama bopp rek dafa maa doy misaal. Waaw. Ñaaw njort.
Ñaaw njortu de baaxul, dëgg la. Ñaaw njortu lu bon la, waaye it rafet njortu. Ñaaw njortu baaxul de, waaye rafet njortu baaxul de. Ma ñëw ak yéen nag ci phase dëggantaan. Sama verre yi fan laa ko teg? Sama verre yi réer nañ ma de. Xaaral ma takk beneen bi. Sama verre yi may takk gisatuma ko de. Moo muy sama kaw bopp bi. May xaaral après ma laaj askan wi ban moo leen gënal. Ma laaj askan wi verre yi ma doon laajte de, mu ngi nii sama kaw bopp bi. Ma koy wër nag, ma koy wër nag. Barki Seydina Muhammad, maa dof kay. Verre yi laa doon wër, verre yi. Ma naan waaw, man sama verre yi fan laa ko teg? May leen ma ma seet samay verre ba jël yii. Ñaari verre bu ma ko takkee man fu ma jëm? Xaaral ma def ni li ma nar a wax moom, ñetti verre sax laa war a takk, ndax li ma nar a wax moom wóo révélation la. Xam ngeen man live bi du dépasser une heure de temps. Man duma wax guddi, kilifa laa. Guddi damay kattante, samay koy daa baax, samay dambal ça fonctionne bien. La nuit c'est pour tëdd bogo jolle. May leen ma dindi yére bi, dama génnoon ci sedd bi. Jamono ji ku ne xam na ni Europe dafa sedd, ku ne xam na ni Europe dafa sedd. Il fait froid maintenant, mais nag fii ma nekk nii seddul. Mën naa teg nii wax ak askan wi. Tapatal leen ma live bi, ngeen partager ko, maximum de partage. Gis ngeen léegi bii verre yi ma takk nii, yéen a may wax ban ngeen bëgg ma waxee ci ay bal. Bu dee bii ma takk moo dàq, ngeen wax ma. Bi ci gën a rafet rek laay jël. Waaw, lu ngeen wax ci yi ma takk? C'est joli, c'est joli. Bu dee rafet na ngeen wax ma, ma débarré ma dem wala ma tekki ko jël bi. Ban moo leen gënal? Yéenay choisir quoi. En tout cas na kaa bi leer. Yow kay boo bëggee mu leer, toogal di déglu rek, boole ci di tapoter tey partager. Lépp laay wax, Man Soko duma dut fii bàyyi fii, wax fii bàyyi lee, déedéet. Bu ngeen ma déggee waxuma, aw ma temps. Su ma génnul sorti, aw ma jot. Waaye kaawu Nabou Leye bii dama ko jël à charge. Képp ku rey Aziz Dabala dinaa la tudd. Képp ku ko rey, ku yabale dinaa la tudd. Ku joxe xaalis dinaa la tudd. Ku ci laal virgule dinaa ko wax. Ni mu demee virgule duma ko ci bàyyi. Lépp lay wax. Kenn yónniwu ma, kenn yabalu ma, kenn fayu ma. Te yéen ñi di ma seetaan, kenn mënul ci man dara. Saaga ngeen man, wax ju ñaaw ngeen man, xas ma, wax ma lu bon. Mënu leen ci man dara. Mënu leen ma lekk, mënu leen ma fees, mënu leen ma liggéey, mënu leen ma sànni kortu, mënu leen ma sëriñtu, mënu leen ma dëddale, mënu leen ma yàqal. Ragaluma leen, tiituma leen, bokkuma ci benn lobby. Def ma lu dul gëm sama bopp, dëggal sama bopp, maay sama timu bopp. Aw ma tim, soxlawuma ndeyu tim. Samay info fi ma koy jëlee dafa leer, wóor, du ay tim ñoo ma koy jox ci dégg naa. Man duma demee ci dégg naa. Dugguma TikTok nii ngir wër ay xaritoo, dugguma TikTok nii ngir wër ay connaissance. Lu ci nekk ci loolu rek, Yàlla defal na ma ko ay ati at. Dama fee yàgg de, booba TikTok amul. Dinaa toog ba heure bii di wax lu dul dëgg? Lu ma ko jaral? Dara jaralu ma ko ci àddina. Ma ni tappate leen live bi yéeg, ma wax leen samay révélation. Duma yàgg ci direct bi, damay dem. Man awma temps. Waxagum naa 9 minutes, 9 minutes maa ngi naan tappate leen. Gisaguma sax 50 000 j'aime, gisaguma sax 10 000 j'aime, te 50 lay xaar. Ma commencé leen wax ay bal ci kaa bi, ay bal, ay kano. Man duma waxantu. Man Soko ñàkk maa bañ a suivre sax wóorul. Man maay wax dëgg. Baye boo na àddina bi daanu, baye boo na nit ñi xaru, baye boo na nit ñi dee, je m'en fous. Lu leer rek laay wax. Man dama ni Sénégalais yu bari aw ma jotu toog di xaar ay 50 000 j'aime. Dama ni dee leen déglu tey tapoter tey partager. Ku ci ne ci yéen 1000 personnes yi, na ku ci ne yónnee ko 10 personnes kese laa la sant. Li ci des nga toog di tapoter. Boo amee say cadeau sànnil, boo amul bul sànni. Boo amee say kër yu xonq ak yu weex sànnil. Boo yoree say commentaire yu baax bindal. Soko seul véridique, l'homme qui dit la vérité comme il le faut. Bismillah. Est-ce que du verre yi ñoo dàq? Ma changé tuuti. Yii dafa ànd ak door, dafa gën a doore. Dafa mel ni yii moo dàq. Yéen da ngeen may nax, bëggu leen ma, bëggu leen ma. Man damaa jàpp ni da ngeen maa bëgg. Man pour man, man rek ngeen bëgg, ndakate bëggoo leen ma. Dafa nga ni verre yi ànd ak or. Gis ngeen or yi ci côté yi, gis ngeen doore bi, gis ngeen, très joli. May wax ngeen ni ma naa takk yeneen yi, waaye nag yii nag, yii moo ma ko gënal wax dëgg Yàlla, parce que yii souvenir la. Yii moo ma ko dàqal fuuf nag. Waaye may leen ma ma takk yi, ndax yi may takk yi bëri na trop. Chaque jour yii laay sol, mu mel ni benn verre laa am, te am naa yu bari, mais bii dafa sori ci man. Waaw, ndax sama yaay ji moo ma ko jox souvenir. Bii ma bàyyi bii, ah, bii am na door weñu or bi, bii moo gën a jekk. Kon bàyyi leen ma takk bii, bii ma teg ko nii. Li ma nar a wax moo rëy.
Li ma nar a wax moo rëy, faw ma tegle ko. Barki Seydina Muhammad. Sénégalais yi, Nabou Leye, Nabou Leye mii ngeen di gis, génn na ak Aziz Dabala, bu ko kenn weddi. Yéen a may dégg. Nabou génn na ak Aziz Dabala, loolu dafa yàgg, loolu yàgg na, yàgg na. Seen relation dem na ba amitié lañu mujj àndee, amitié, xarit. Mu ngi mel ni tey nga am sab gel, doxaan ko, ngeen dund lu bari, sa gel xamal la lu la sa ndey xamalul, xamal la lu la sa baay xamalul. Ngeen dem ba ci biir mbëggeel gi wëlbatiku, ngeen bàyyante, waaye ngeen am une bonne relation. Lii moo nekkoon ci diggante Nabou Leye ak Aziz Dabala, muy lu yàgg. Muy lu yàgg, seen diggante la woon, seen diggante la woon. Kóllëre ak xaritoo dina jur doomu ndey, xarit dana gën doomu ndey. Ànd bu yàgg, dëkk bu yàgg dana indi mbokk. Aziz Dabala féete ko fu ne, mu am ci moom benn complice. Ñoom ñaar, lu yendu ci Aziz Dabala day fanaan ci Nabou Leye, lu yendu ci Nabou Leye day fanaan ci Aziz Dabala, waaye lu fanaan ci Nabou Leye day yendu ji ci Tarba Mbaay, boroom ñépp lay rey. Dinaa ñëw ci moom, waaye tey Tarba Mbaay taxumaa jóg, taxumaa jóg. Waaye kaa bi Tarba Mbaay génnu ci, Tarba Mbaay setu ci. Ndax li waral ma ni leen Tarba Mbaay setu ci, teg leen seen baaraam foofu, di ngeen ko déglu ci séquence bii may wax. Dama bëgg samay wax gën a leer, bëgguma coppati fii cof ci bee bee ne ko rajax, samay wax yàqu. Man saa bu ma génnee wax dañuy yàq samay wax. Man su ma génnee wax, dañuy dagg samay wax, mottali ko ak ay duul, fabriquer ma leneen. Dama bëgg ngeen am originalité Soko bi. Lii may wax fii nii mooy dëgg. Li may wax nii tey, lii mooy vraie version wu li waral Aziz Dabala ñu rey ko. Loolu laa bëgg a leeral. Li waral ñu boom Aziz Dabala, li waral ñu rey Aziz Dabala, dañoo gëmloo ni Sénégalais yi, dañ leen gëmloo ni, dañ leen gëmloo ay duul, dañ leen gëmloo ay fen ba ngeen gëm ko, te dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Liy dëgg bi moom laa neel ni wax man Soko mi ci Barcelone. Barki Seexal Xalifa, xam ngeen lan mooy dëgg? Vidéo kattante bi dox ci diggante Aziz Dabala ak Nabou Leye ak Tarba Mbaye ak ci kenn masul tudd nag, moom laay tudd tey, muy sëriñ ba, sëriñu xale ba, sëriñu gune, mu ngi ci biir mbir yi. Mbàkke Mbàkke bi, Mbàkke Mbàkke bi, xam naa ko, xam naa li mu séq ak Nabou Leye, xam naa fi mu jaar ak Nabou Leye, xam naa ba xam takku suuf gi mu takke woon Nabou Leye ak fa mu nekkoon di sëy ak Nabou Leye. Xam naa ba xàmmee bi ñépp jàppee ni Nabou Leye ma nga États-Unis, fa ko sëriñ ba làqoon yore ka fa, la xew ca biir kër ga lépp. Mënoon naa joxe léegi léegi ay détails, ay détails léegi. Sëriñ bi tey du nelaw, ay waa këram duñu nelaw. Barki Sëriñ Babacar, barki Sëriñ Babacar, barki Sëriñ Babacar Sy Malick, vidéo kattante bi ñuy wax ci diggante Nabou Leye ak Aziz Dabala, astafurlah, Nabou Leye ak Tarba Mbaye, Nabou Leye ak Tarba Mbaye, Dañuy génn, dëgg la, waaye vidéo kattante bi duma bañ Tarba Mbaye di xuloog moom ba mu jaral ma may dugg ci non-sens. Nabou Leye dafa amoon beneen relation bu jiitu digganteem ak Tarba Mbaye, muy digganteem ak Sëriñu Mbàkke Mbàkke boobee. Sëriñu Mbàkke Mbàkke bi, Sëriñu Mbàkke Mbàkke bi moo doon kattante ak Nabou Leye. Encore une fois, encore une fois, écoutez bien, man Soko duma fen. Wa rabbul kahba, Tarba Mbaye, vidéo kattante bi ñu doon wax ci Tarba Mbaye ak Nabou Leye du dëgg, c'est faux. Setaluma Tarba Mbaye, setaluma ko de, waaye vidéo kattante bi ñuy wax ni Tarba Mbaye moo doon katt Nabou Leye ci vidéo du dëgg. Vidéo boobu taxul leen woon a jóg. Waxuma nag Nabou Leye kattantewul ak Tarba Mbaye ba vidéo ko, loolu weddiwuma ko, waaye du vidéo boobu moo indi deewu Aziz Dabala. Encore une fois, man Soko kenn duma fay di ma wax loo. Man lépp lu may wax dama ciy xool sama tray bàmmeel. Première bisu bàmmeel dafa metti de. Ku dee di nga xam loolu. Bu malaak bi ñëwee di la laaj man rabbuka, yow dong yaay tontu. Azulmu tooñ zulmaat yowmal xiyaam ila nuur. Tooñ ay lëndëm lëndëm la ci biir paxi bàmmeel. Te lu way wax fii ci kaw suuf dinga ko waxaat ci sa biir bàmmeel. Ba may siw du tey. Nabou Leye ba may siw siwul. Aziz Dabala maa ko njëkk siw. Tarba Mbaye maa ko njëkk siw. Utuma ci bës. Damay wax wakulil xàq walaw kaana ala murran, wakulil xàq walaw kaana ala nafsika. Waxal dëgg donte dañu lay rey. Fii kenn moomu fi kenn, kenn sexalu fi nit lem. Man sama ceeb maa koy niinalal sama bopp. Teel a xëy du guddee wàcc. Topp ma ci ginnaaw benn jeeg di ko gàddul saak. Topp ma ci ginnaaw benn bërëd di ko gàddul saak. Te lu ma liggéey maa ko moom, waaye lu ma maye maa ko moom. L'enfant béni, bien préparé, sponsorisé avec sa maman. Juddu fi ma war a juddoo, màgg fi ma war a màggee. Juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda boroom. Barki as xuraanu karim. Billahi wa rabbul kaaba. Dama ni juddu bu rëy ndey ak baay koy def ci doom, waaye fulla ak fayda dooma koy sàkkul boppam, xëcc ko ci boppam. Dañu toll ci jamono bu yàqu, muy jamono boo xamante ni dangay mere nit rek dem taal sa plateforme di ko waxal ay bal te dara du ci dëgg. Dangay bañ nit mu ne ci carrière am, nga bëgg ko yàqal, nga sosal ko ay wax yu ñaaw, tegal ko ko te defu ci waxu ci. Ñi ciy wax dëgg ñun néew lañu. Man boo ma fi rombee dootoo dégg benn influenceur bu sincère, nit ku nite, nit ku normal. Man mi ñuy teg dof, maa leen gën a coofe roofe, maa leen ëpp succès, maa leen gën a coofe, gën leen rafet, ba noppi ëpp leen jàmm, gën leen neex dundu. Man boo ma xoolee ni ma mel, nga xam ne man wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi sant Yàlla de. Kon nag lépp lu may wax dama ciy seet sama diggante ak sama boroom. Tarba Mbaye génn na ak Nabou Leye. Tarba Mbaye ci Nabou Leye la mujjee, waaye avant muy génn ak Nabou Leye, avant Nabou Leye di génn ak Tarba, génn na ak sëriñu Mbàkke Mbàkke bi. Billaahi wa rabbul kaaba, Mbàkke Mbàkke bi la doon kattanteel. Mbàkke Mbàkke bi la doon kattanteel ay vidéo pornographie yu ñaaw a ñaaw. Waa dik, waa Cybercriminalité ñu ngi may dégg, xam nañ li may wax. Mbàkke Mbàkke bi moo doon katt Nabou Leye bi mu dafa am daraja nag, am xaalis. Jamono jii moom mu ngi ci diggu ndëndëm. Billaahi wallaahi, vidéo bi waral Aziz Dabala ñàkk bakkanam nekkul kattante Nabou Leye ak Tarba Mbaye, waaye kattante Nabou Leye la ak Mbàkke Mbàkke bi, ak Mbàkke Mbàkke bi. Bu ngeen ma fi naree topp ba ma sës, damay wax tur bi, wax sant bi, wan leen photom, lépp maa ngeeg moom. Barki salaatul fatiha. Bu ngeen ma naree weddi, damay taf photom fii, wax leen tur bi, wax leen sant bi. Waa cybercriminalité, yéen a gën a xam li may wax. Dama ni Nabou Leye kattantewul ak Tarba Mbaye, vidéo ko, vidéo bi fuité dem ci Aziz Dabala. Loolu amul, loolu du dëgg. Merci une princesse, merci princesse. Waaye liy dëgg mooy sëriñu Mbàkke Mbàkke bi protégé Nabou Leye keroog ba ñu taxawee tribunal, moom demul, waaye dafa yabale oto bi Nabou Leye yóbbu tribunal. Ku ne xam na ne Nabou Leye moomul oto bu ñi mu àndal, kilifa yooyu mu àndal, ku ne xam na ni Nabou Leye fan lay jëlee nit yu am doole yooyu. Sëriñu Mbàkke Mbàkke bee ne ci ginnaawam. Xam naa turam, xam naa santam, xam naa mooy kan, topp naa ko ba découvrir ko, lépp ngi sama loxo. Kooku moo doon kattante ak Nabou Leye. Dem na ba mujj gi mu takk Nabou Leye takku suuf. Bi mu ko takkee takku suuf, Nabou Leye dem na ci kër Mbàkke Mbàkke bi dëkk ak moom, ñi jox ko fa sàmbër, mu nekk ca biir kër ga. Am na taalibe ya demoon di siyaare sëñ ba, fekk ko fa. Dama ne lu deful waxul lu ay di jàmbat fii, lu benn nit xam, ñaari nit xam ko, ñetti nit xam ko, ñeenti nit xam ko, loolu nekkatul secret. Loolu du secret. Di ngeen ko xam léegi, di ngeen xam turu Mbàkke Mbàkke bi. Xoolal A B C. Boroom xel yi laay waxal instant bii. Xoolal ABC, sëriñu Mbàkke Mbàkke la. Génnul ci lettre yi ma leen jox nii, waaye du ma leen wax ban lettre la exact. Ngeen koy déchiffrer, di xam kan la actuellement nii. Man lay neex rek ma yebbeeku, ma yebbeeku rek wax, waaye turam mu ngi ci diggante A B C. Waaye su ma nee A, gis ngeen B bii, téye leen B bi. B bi moo importance. Sëriñ bi, B bi moo importance. Téye leen ko, téye leen ko de. Ku ko jàpp jàpp bandi, ku ko bàyyi bàyyi bandi, ku ko bàyyi bàyyi wëyu, ku ko jàpp jàpp hypocrite. E yàgg na am problème ak jigéen, du pour la première fois de. Ku woddu sa taat rëy, say ween tooju, sëriñ bi dafa yaakaar ni moom rek moom moo jongu. Bàyyiwul sax jabaru jàmbur yi, bàyyiwul jabaru jàmbur yi. Xam naa ko, je les connais, je les connais. Kooku sëriñ boobu, tur bi commencé B B B la commencé. Yéen a xam nag, loolu moom seen problème la. Mais pour l'instant man sama sortie bii, comme man Soko bu ma sëqatee sax, àddina bi yëpp ni Soko sëqat na, dañ koy porter plainte, dañ koy jëli ji, dañuy dem Europe, buñ demee jàpp Soko yóbbu ko, coow lu ne ñëw na fi. Lëfal ndayam nag, coow lu fi ñëw ma tulli diggu lëfal ndayam mu dali fële. Man ngeen fii bàyyi man Soko fii laay toog ne déj. Lu ngeen ragal a wax ma wax ko, lu ngeen ni nëbbu ma feeñal ko. Du ngeen man ci man dëjëw ndeyam. Je suis c'est moi. Dama ni Tarba Mbaye dañ leen di bëgg a gëmloo ni moo doon kattante ak Nabou Leye. Vidéo bi fuitewul, ay duul la, c'est faux. Benn vidéo fuitewul. Vidéo bi ni mu def ba yegg ci loxoy Aziz Dabala moom laa leen bëgg a wax. Nabou Leye dafa dugg ci Mbàkke Mbàkke bi, parce que Mbàkke Mbàkke bi moo nopp Nabou Leye, xemmem Nabou Leye, nobul Nabou Leye. Ki mu nopp sax xam naa ko, ku bëgg jigéen la. Mbàkke Mbàkke bi tur bi bee la commencé, dafa bëri ay taalibe, am daraja, am xaalis, am doole. Barki Seyduna Muhammad, du mag, xale la, xale la, waaye ay moroomu baayam dañ koy sujjootal, di ko mbëkkal, di ko ziyaare, di ko jox xaalis. Namul dara. Bi coow lu jógee ñu libéré Nabou Leye, ci la récupéré Nabou Leye, takk ko takku suuf. Man maa leen ko wax, man Soko. Jamono bi ñu jàppee Nabou Leye, ku ci sonnoon la pour Nabou génn, ndax bu Nabou daanoo moom day daanu, day daanu, day daanu. Nabou Leye moo koy daane laale. Ka nekk ca kaso ba di ki njëkk a avoué ne moo rey Aziz Dabala, ki njëkk a avoué te nekk ca kaso ba moo daanu daaneel Nabou Leye. Nabou Leye nag mooy daanu daaneel sëriñ bi. Sëriñ bi, sénégalais yépp dinañ xam yow ni nga nekkee ci diggu réew mi. Yaa bon ak bëgg nàmpa ween, nàmpa ween rek la bëgg sëriñ boobu. Tur bi bee la commencé, bee nàmpa ween rek la bëgg. Caga bu góor la, boo moytuwul sax mu violé la. Dama ko xamal, xam naa ko bu baax, dama ko gëstu. Man bu coow li bëree damay jéem a xool li nga xamante ni mooy dëgg rek, ma ñëw wax ko sama peuple rek, dem sama yoon. Su ma paree nii, ku la naxa katt lëfal ndeyam, ku may saaga ndey, yaa yàq sa gémmiñ, yàq sa tuflitu gémmiñ. Fii laay toog nekk ci samay innal manaa ila, naan innal manaa ila taxamimil masaya woo yaa way maanaa ila xalifa way masaya. Xoolal léeg-léeg ma naan rabba bi la xalwa zi asxaabo alanan alanan fil mayaasi xisman jaana xaddarul bi waa axla. Man dara safuma. Su ma paree fii lay toog naan I wanna love you every day, you will be nice. Peace is love, peace is love, wanna freedom. Ay ay yooyu laay def ak yeneen yu ma leen dul wax. Dama ni désormais, désormais, désormais le motifu Tarba Mbaye ak Nabou Leye, yéen ñi koy xaar du ngeen ko mës a gis. Dañoo bëggante ñoom ñaar, dañuy dund mbëggeel sincérité. Waaye Nabou Leye dafa nangu dem génn ak kilifa gi ngir man ko teg dil, am ci moom xaalis, waaye xol bi Tarba Mbaye la ko jox. Moo tax Tarba Mbaye woy ci woy wi ne jamaale ñépp lay rey, ñépp lay rey. Bu ngeen déggee seen philosophie ñoom ñaar, lépp mën naa nekk, moom mooy caabi ji. Waa brigade de recherche, waa DIC, su ngeen bëggee gën a am lu leer, sukkandiku leen ci caabi ji. Caabi jaa ngi noonu. Xam la mooy caabi ji? Lépp mën naa ne, lépp mën naa ne. Loolu mooy caabi bi. Enquête bi yépp, lépp mën naa ne. Loo ci dégg rek, boo ko creuser, mën nga cee am ay source. Léegi yow cybercriminalité lii la soo ko wax, gëstu ko. Ma ni sëriñ bi A B C, waaye damay tàmm bee laay tànn bee. Turam mënoo ko bind te doo ci def bee. Te turam tamit am na tur bi bariwul, tur bi guddul, tur bi gàttul, tur bi jafewul. Waa police, gëstu leen kooku, da ngeen ko war a jàpp.
Pervers narcissique la, du góor gu baax, day yàq jigéen, day yàq jigéen, day yàq jigéen. Tëddee nit rek la moo nekk ci xelam bi moom. Nobul kenn, dalay tëddee bàyyi la. Sëriñ bu dem bay kattante ak sa taalibe di ko vidéo, doo sëriñ bu baax. Yow doo sëriñ, yow doo sëriñ bu baax. Yow yaa kattante ak Nabou Leye. Nabou Leye nag, confiance bi mu am ci Aziz Dabala, mu jël vidéo bi transféré ko Aziz Dabala, Aziz Dabala denc ko. Nabou Leye lëkkaloo ak Tarba Mbaye di génn ak moom, ñu nobante, sincérité, mbëggeel boo xamante ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Te Tarba Mbaye mu ngeeg jabaram, am na jabar. Tarba, am nga jabar, am nga doom, mais danga nopp Nabou Leye. Booy tëddee sa jabar, sa xel mi yépp ci Nabou Leye lay nekk pour nga mën a ko dal. Boo xalaatul Nabou Leye, doo ko dal. Man maa la wax lii. Gis naa la barki démb nga dem Paris di ma tontu. Man kenn du ma tontu. Aw ma woon sa jot bi ngay wax ak man, aw ma sa temps. Waaye dama ni la, Tarba, yow blessure mbëggeel nga, loolu moo la dugal ci kaa bi. Te yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir ba ca diggu yax ba, yaa ngi ci biir. Modou Lo ma ca kaso ba nee na yow yaa doggali. Li tax nga doggali nag, vidéo bi sa gel bi kattante ak sëriñu Mbàkke Mbàkke bi tur bi commencé bee. Ñoom xam nañ ne am naa ressource, am naa source bu baax. Vidéo boobu Tarba Mbaye, vidéo bi neexu ko ndax dafa nopp Nabou Leye, da ko bëgg nag. Moom Nabou Leye la gën a bëgg ko jabaram ji muy sëyal. Am na jabar ji ay doom, mais nobul jabar ji. Moom amour bi muy dund ak Nabou Leye mës ko dund ak jigéen. Tarba Mbaye du mag, xale bu tuuti la, xale la bu ndaw la. Waaw, li ko dal lii yépp mbëggeel moo ko ko teg. L'amour, gis nga, mbëggeel lu jara moytu la, lu jara moytu la. Mbëggeel la gën a ubbi la fa ndayam, dalay dugal ci ay problème, ay tooxi doona, ay xol yuy metti, ay guwaatar, ay kaso, ay rey nit, ay ñëpp. Yooyu yëpp mbëggeel la koy def loo doomu aadama. Bala nga cee xam dara, faw nga bëggante. Boo masta bëggante, mënoo xam doole bi ci dooley mbëggeel. Tarba Mbaye xolam moo ko tooñ. Tarba Mbaye mënul muñ Nabou Leye. Am na jabaram, waaye dafa bëgg Nabou Leye. Moom Nabou Leye moo ko mat jigéen. Waaw, moo tax bu ngeen déggee woy wi, nee na ko: "Nabou, jamaale yi ma am man ñépp laay rey benn par benn, après toog des ak yow." Lépp mën naa ne. Même Nabou Leye, interview yi mu def yépp, buñ ko laajee danaan lépp mën naa ne. Te Tarba Mbaye, lépp mën naa ne bi da ko déchiffré, def ko musique di ko wax, waaye Nabou Leye di ko woy, waaye Nabou Leye di ko wax, Tarba Mbaye di ko woy, Nabou Leye di ko wax. Fu mu defee interview danaan lépp mën naa nekk. Kon nag lépp mën naa nekk. Foofu mooy caabi ji. Caabi dafa am bunt. Boo yorul caabi ji, waroo cee wax. Dafa délicat parce que mbiru dee la quoi. Te justice mu ngi koy xam. Nga boo xamul loo war a wax, da ngay noppi, ndax ki dee dee na ba noppi. Waaw, enquêteurs yi, ñun enquêteurs yi la ñuy dimbali. Xoolal li may wax nii, cybercriminalité am nga version bi. Dofoo jinne jàpp la. Wax nañ la ko, nee nañ la carrément dañoo bëggoon lëndëmal xelu Sénégalais yi pour protéger sëriñ bi. Kilifa gi nekk ci ginnaaw Nabou Leye, du sax kilifa. Man mii su ma magee, li ma magee barewul. Bandi la, woyu la. Tey la neex mu toog sol grand boubou, yàgg na sol silenement ak ay tropedo, yàgg na sol jean, takk ay dàllam. Xale bu ndaw la.
Moom moo tëddee Nabou Leye, vidéo Nabou Leye. Nabou Leye nag moom moo jël vidéo bi transféré ko ci téléphone Aziz Dabala. Lii moo indi dee bi. Kon Nabou Leye, yow mënoo set, yaa rey Aziz Dabala, dëgg la, yaa rey Aziz Dabala, Nabou Leye, parce que vidéo kilifa gi nga jël kattante ak moom ba noppi, muy Mbàkke Mbàkke, turam commencé bee, ngay protéger jëmm jooju. Maanaam def ko woon sax au début pour protection, dafa demoon jël vidéo bi jox ko Aziz Dabala. Aziz Dabala ci boppam nag moom moo woo kilifa gi tur bi commencé bee, ne ko dama yor sa le motif. Fekk wax na ko ak Nabou Leye, maanaam Nabou Leye moo santoon mission bi Aziz Dabala, parce que Aziz Dabala rek moo nekkoon xaritam bi mu gënoon wóolu ci àddina. Moo tax mu kattante ak faram bi, far bi di Mbàkke Mbàkke, tur bi commencé bee, mu jël vidéo yi nag, jël ko moom Nabou Leye ci loxoom, transféré ko Aziz Dabala. Aziz Dabala yore ko. Aziz Dabala sàccul vidéo yi. Aziz Dabala vidéo yi fuitewul. Vidéo yi loxo Nabou Leye moo envoyé Aziz Dabala vidéo yi, mu ne ko dencal ma ko, su ma paree naa la wax lan laa ci soxla. Mission la quoi, mission bi moom moo yàqu. Waaye Nabou Leye mi rey Aziz Dabala taxu ko woon a jug. Ku bëgg Aziz Dabala la. Ñun ñii toog, muy man di yéen, yéen ñii ñëpp, Nabou Leye kenn gënu ko yow bëgg Aziz Dabala. Dama bëgg mu leer. Billahi wallahi wa tallaahi, kii li ko Aziz Dabala xamal, ndeyam xamalu ko ko, baayam xamalu ko ko, yaayam xamalu ko ko, ay mbokkam kenn xamul ko dara. Lu ko Aziz Dabala xamal, amul ko ko xamal ci àddina. Tarba Mbaay sax mooy faram, Tarba Mbaay la lay génnal, waaye li ko Aziz Dabala xamal kenn xamu ko ci àddina. Loolu day am, di nga am sa far nopp ko, di génn ak moom, am sa xarit bu góor boo xamante ni yow ci moom ngay confier lépp, moom ngay waxtaanal, di ko wax sa secret, mu lay wax ay secret. Kon lii moo boole woon Nabou Leye ak Aziz Dabala. Léegi Nabou Leye jox Aziz Dabala vidéo yi ndax am ci moom confiance, ndax mooy góoram, mooy càmmiñam. Bi mu ko joxee vidéo yi ba pare, dafa dem ba ci Aziz ne ko kii nga gis ci vidéo bi xam nga ko, sëriñ bee, sëriñ bee bee bee, sëriñ bee, fexeel récupérer ci moom plainte moonin. Xaalis la woon affaire bi, deal bi xaalis moo leen taxoon a jug, xaalis bu takku moom lañ bëggoon ci Mbàkke Mbàkke bi. Far deal bi échoué. Bi ñu ñëwee nag ci Mbàkke Mbàkke bi, Aziz Dabala woo Mbàkke Mbàkke bi ne ko maa ngi ak say le motif, flamme ko ko, mu gis ko, lépp leer, mu koy laaj xaalis, di ko chantage. Mbàkke Mbàkke bi menacé ko. Bi mu ko menacé, dafa coupé téléphone am, woo Nabou Leye. Waa police, bu ngeen creuser Sonatel di ngeen déglu appel boobu. Creuser leen Sonatel, da ngeen di creuser Sonatel, yéen rek ca am droit. Yéen waa cybercriminalité, dugg leen ngeen creuser Sonatel date boobu. Mu ni ko yow yaa jox sa xarit bu góor bi samay sunu vidéo katante. Nabou Leye, ak fi ma jaar ak yow, li ma la defal lépp ci këru àdduna, Nabou Leye, ma ànd ak yow bëgg la, ndakate yaa ngi ànd ak Tarba Mbaay di nekk ak moom, bëggoo ma. Tarba Mbaay nga nopp, ñëw ci man di tëdd ak man ba ma takk la takku suuf. Ndakate sa projet bi li ma la doon protéger, utal la avocat, utal la ay ñaan, utal la ay sëriñ, daan naa la dugal xalwa, man ci sama jëmu bopp daan naa la aar, defal la lépp, amoo loo may fayee lu dul jox góor samay awra, mu may woo di ma chantage. Nabou Leye, bett nga ma. Sëriñ bi moo ko wax loolu. Nabou Leye sax ba mu nekkee ci kër sëriñ ba, daawul fanaan ak sëriñ bi ci benn néeg, déedéet. Sëriñ bi dafa am néegam, Nabou Leye am néegam. Comprendre ngeen?
Maanaam Nabou Leye dafa mel ni woon comme ku ñëw visite ci biir kër sëriñ bi, mais demeewul noonu. Jabar la woon, moo tax mu dëkkoon fa. Comprendre ngeen? Mais kilifa yi dañuy am seen néegu bopp. Kër gi yaatu na, kër gi yaatu na. Mu jox ko néeg, dëkkal ko, di ko protéger, takk ko takku suuf, di génn ak moom. Sëriñ bi nag dem na ba nopp Nabou Leye, mais Nabou Leye nobu ko, Tarba Mbaay la nopp. Mbëggeel kenn xamul lan la. Yow chaque jour nga topp ci jigéen joo xamante ne nobu la, fukki jigéen topp la di la nopp. Mbëggeel noonu la. Mbëggeel kenn xamul lu mu doon. Dangay nopp kii, ki nga nopp am na ku mu nopp. Wala nga nopp nit ba pare nekk ak keneen koo nobut. Waaw, loolu Ndongo Lo doon woy jamaa séeréer fi nga nekk sori lool, fi ma nekk sori lool, yeneeni loxo di ma raay, yeneeni loxo di la raay, teewul yaay sama séeri. Loolu am na, loolu am na. Sëriñ bi defu ko takkoo, da koo takk ci takku suuf. Takku suuf nag, jéeg bu ko nangu da nga ñàkk fayda. Jéeg bu ci nangu ñu takk la takku suuf, jéeg bu ñàkk fayda nga. Kilifa day mat kilifa, nga bari mbooloo, am ay taalibe. Nabou mi nekk ci ay situation, nga ñëw proposer ko protection, proposer ko sàmm ko, proposer ko aar ko, ba noppi di koy tëddee, di koy vidéo, ba vidéo bi di àgg ci Aziz Dabala. Fuitewul, nee naa leen Nabou Leye moo ko jël jox ko Aziz pour Aziz tiitalee ko sëriñ bi, sëriñ bi mën a génnee ay millions yu bari teg ci taabal ji. Sëriñ bi jaxasoo afale woo Nabou Leye, xamal ko ni ko danga maa wor, dem naa ba xam ni yow ak Tarba Mbaye yéen a ngi génn. Waaw, waaye man su ma xamoon ni bëggoo ma, li ma yàq ci yow yépp duma ko def. Fayal naa la avocat, reyal naa la ay nag, defal naa la sacrifice. Bu ngeen seetloo Nabou Leye bi sëyam ak sëriñ bi tasee, ci la gàllaaju Nabou Leye tas. Nabou Leye, yow rey nit ba noppi taxaw ci diggu réew mi, kenn mënu laa jàpp, nga xam ni danga amoon ñaan. Ñaan boobu, gàllaaj boobu moo toj. Bu gàllaaj bi tojul woon, Nabou Leye kenn du ko mas a tëj. Xanaa xamoo am na loo xamante ni buñ la tëjee kaso sax, am na ñam yoo xamante ni buñ ci defee liñ ko war a def, dugal ko ci ñam bi, yow boo koy lekk di génn ci kaso bi. Loolu am na, xam-xam piir la, barki Yàlla. Am na ñu ko mën. Wóor na Yàlla, même boo reyee nit, xoolal lekk bi bu xasee ba dugg ci biir kaso bi, ba yow mi nga xamante ni mu yow la ñu wax sa tur, mocc ko ci ñam bi, tufli ko ci ñam bi, ëw ko ci ñam bi, barki Alxuraanu Karim, boo koy lekk di génn ci kaso bi, policier bu la teree génn sax bu moytul day faatu. Avocat bu lay jéem a plainte, di la jéem a tardel, kooku day dee. Ku ci laal dee, ku ci laal dee, ku ci laal dee. Waaye ki ne ci biir moom forte ci biti lay ne. Loolu gàllaaj la. Xam-xam soriwul. Yonent bi digal nañu ko: on du aliman aw mutaalliman aw muhibban wala takuni alxaamisata fa tahlika. Xam-xam soriwul, waaye gàllaaj dañ koy tojal. Man léeg-léeg ma toog ñu sànni ma kortu, barke Alxuraanu Karim, ma teggi ko ba mu set, ubbi lëfal ndeyu ko ma ko teg, tulliwaat ndeyam ci biir tunu ndeyam laa koy delloo. Barki Yàlla, xanaa xamul leen. Xool, nga jël sa fourne teg, fourne laa la wax, korte bu mën a doon, jël sa fourne nga teg, fexeel nga am ci juróom-ñaari xal. Tabat yadaa boo ko mokkalee, ku la naqa katt lëfal ndeyam, man nga bëre ku la neex. Abi lahabi wa tabba ma ana anu maaloo wa ma kazzaba sees la naaran zaata lahabi wa amraatu xammaalatul xatabi fii jiidihaa xablun. Loolu day xam-xam sax loolu. Wala nga ñëw ci salaamun xawlan min rabbin rahim, def ci say yëf, loolu dafay xam-xam. Loolu kay ay secret la sax, waaye du xam-xam, du xam-xam. Mais dama ne leen, sëriñ bi nga xamante ni moo doon protéger Nabou Leye, da doon sëy ak moom, da ko takkoon takku suuf, mu protéger ko.
Saa bu duggee kaso, mu jox ko lekk bi, mu lekk ko, génn ci biti. Mu téewal ko biiram, téewal ko biteem. Nabou Leye nag, ay pexem ñoo jubut. Dafa jugoon pour récupérer vidéo bi, moo tax mu dem wax ko Tarba Mbaye, ne ko: "Amore, man de wax dëgg Yàlla damay sincère ak yow." Tarba Mbaye ne ko: "Waa béy bi lan la?" Mu ni ko: "Avant may génn ak yow, dafa am benn kilifa goo xamante ni ci sama problème yii la ma contacté woon di ma jàppale. Ma jàppee ko sama sëriñ, waaye dem na ba ci biir sëriñ bi di ma def yëfi bandi. Dem na ba ci biir sëriñ bi di ma làmbaatu. Dem na ba ci biir sëriñ bi bu may ñaanal day raay samay loxo. Dafa mel ni daal sëriñ bi jekki saar rek daal di ma won ay cofeelu mbëggeel. Yaa ngi dégg? Xamal ma ni ma man duma caaxaankat, dama lay takk ci fatak suna Muhammad, waaye dañ koy def ci takku suuf, bëgguma mu siiw, waaye ci kaw loolu dinaa la protéger." Man ak kooku nag dañoo defoon appel, dañoo defoon du appel vidéo de nekk ci lëfal Nabou di ko rocci, di dugal, di ko rocci. Jaaxaraan la, vidéo la, le motif la. Cybercriminalité ñoom yor nañ vidéo yi. Léegi bu ko defee mu wax ko toute sincérité ak séeréem Tarba Mbaye. Tarba Mbaye nag ne ko: "Wax dëgg Yàlla, sa passé man intéressé wu ma, man bëgg naa la tey li nga dund mu weesu, man dinaa la ci jàppale ba ñu effacer trace bi." Loolu moo dugal Tarba Mbaye. Waxu ma leen ba léegi Tarba Mbaye reyul, waaye Modou Lo moo ni Tarba Mbaye moo doggali, moo jël paaka bi jamate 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 di jam. Xoolal jam nu mu mettee, but but but, buy dugg danaan but, buy gën naan but, deret ji di tës. Modou Lo moo ñu ko nettali, moo ko fekkee, man fekkeewu ma ko. Modou Lo moo ni Tarba Mbaye fa nekkoon naan but but, deret ji di def tës, di kii comme booy rey xar. Du samay wax. Tarba Mbaye, yaa rey wala reyoo, da nga koy wax procureur, waaye li la dugal ci coow li lii la. Lii moo tax Tarba Mbaye génnee 2 millions jox ko Nabou Leye ngir jàppale ko pour bu génnee ci situation yi, Tarba Mbaye day takk Nabou Leye. Waaye sëriñ ba bëggul bàyyi mu sedd, ndax li ko Nabou Leye ñamal mësu koo ñam ci data. Lëfal Nabou Leye neex gi mu neex sëñ bi, sëñ bi bëggul bàyyi mu sedd. Ñu ne nu ñuy def kon, problème am na, problème am na. Léegi Tarba Mbaye ne ko: "Man dinaa génnee 2 millions jox la." Te ni mu ko waxee noonu la ko defee. Tarba Mbaye génnee na 2 millions jox ko Nabou Leye ngir mu sant Modou Lo mission bi ak ay nawle bandeem pour ñu dem pas rey Aziz Dabala, nañ ko tiital, ñu jël téléphone bi. Affaire bi téléphone bi kese la, téléphone bi ci la lépp nekk. Téléphone wu Aziz Dabala ci boppam moom la Nabou Leye soxla woon, parce que Nabou Leye la ci la motifam nekk, pas mook Tarba Mbaye, waaye moom ak sëriñ boobu sant tudd bee bee la commencé, Mbàkke Mbàkke bu mag la, waaye bee la commencé, moom sëriñ bee. Bi ñu demee nag ca xew ma ñu nekkoon, Nabou Leye nekk fa ak Aziz Dabala, am ñu fa ñëw indi fa coow, provoqué fa. Nabou Leye xam na lépp ndax moo leen sant mission bi, waaye waxu leen nañ ko gaañ, waxu leen nañ ko nàccal. Nabou Leye waxu leen woon ñu rey ko, juste nañ ko tiital, juste nañ ko xëbal, ndax booba Aziz, bu leen fàtte ni dafa tuxu bees, dafa tuxu bees, maanaam kër gi mu dëkkoon dafa tuxu, tuxu ci beneen kër gu bees. Kër gi mu tuxu nag, Tarba Mbaye sax xamul woon kër ga, Nabou Leye kese moo xam kër ga. Ay waay, noonu tey xaritu démb, xaritu démb de, bis bu nekkee sa noonu tey sa àddina jeex. Te man li ma jaaxal mooy xaritu démb, lu waral nga doon sama noonu tey? Xaritu démb yow la Waaye noonu tey yow la. Yow mi ma daan fompal samay rangooñ, boo demee ba jël paaka di ma ko butti, lii doy na waar. Aziz Dabala bis bu génnoon dekki, su nee ko Aziz ku la rey, bu Aziz waxee àddina tukki. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala moo bëgg bakkenu doomu aadama. Yàlla moo fonk nit. Nit boo ko reyee da ngay feeñ, boo laalee ci li ko rey da ngay feeñ. Yàlla moo leen weer. Yàlla sunu boroom tabaaraka wa taala azza wa jalla moo leen weer. Wa rabbul kaaba, Yàlla moo leen muuri. Li ngeen nëbboon yépp mu ngi feeñ, mu ngi feeñ. Ndeysaan, ndeysaan, Yàlla mi dara tëwul ñëw police def enquête ci boor bi. Li leen wan ni Nabou Leye moom même bu rayulee ba ñuy rey mu ngi ne joddu taxaw. Nabou Leye image yi, première image yi, Nabou Leye jaaxlewul, Nabou Leye perturbé wul, Nabou Leye stressé wul, Nabou Leye dee bi jaaxalu ko, te xaritam moo dee, doomu ndeyam moo dee, nit ku sori ci moom moo dee. Waaye bi ko caméra yi laajee, ñu dékk ko micro territoire, dafa ni ñëppay dee. Aziz Dabala dee na, léegi lan la? Mu ngi sol ensemble boo xamante ni tubay jàng yàpp taat yu rëy ya di bagar bagari gauche droite def nii. Waaye nag li tax ma takkal ko man wóoluwuma ko woon Nabou Leye mooy loxo bi dafa amoon bande, da ko bandaasoon nii, bande bu blanc, ba pare di ko nëbb, di ko nëbbaale, di ko def ci ginnaawam. Dem leen seetaani. Léegi Tarba Mbaye lu ko ci boole? Tarba Mbaye daa demoon ànd ak band yi nga xamante ni ñoo topp ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala ba këram, te këram Nabou Leye rek moo ko xam, moo yoroon caabi. Nabou Leye moo wax band yi fi Aziz Dabala dëkk, ndax moo leen engagé, war leen jox 2 millions, mu jot leen avance 500 000, 500 000 la leen avance. Band yi def liggéey bu ñaaw bi, ñëw ànd ak Nabou Leye yéeg ci kaw appartement bi. Nabou Leye ubbil leen ñu dugg, ñu déem a napp Aziz pour jël téléphone am. Aziz bañ, ñuy xeex ak moom. Moo tax Tarba Mbaye ci micro territoire bi nee na Aziz Dabala dafa xeex ba dee. Aziz daa xeex ba dee. Yow Tarba Mbaye, noo def ba xam ne Aziz da doon xeex? Noo def ba xam ko? Parce que yaa nga fa woon, boo fa nekkul woon doo ko xam. Aziz Dabala dafa xeex ba wàcc liggéey. Moom la ñu njëkk a rey, bàyyi ko ca watu duus ba, jël Waali. Waaye bala may dugg ci rey Waali, nañ yam ci Aziz Dabala gum, ndax jam-jam yi dañoo bëri. Dañ ko jam, jamate ko, jam-jam, jamate, jam-jam, jamate, jam, butti, rocci, butti, rocci, butti, butti di yéeg fépp lañu jam Aziz ba noppi bàyyi ko. Aziz deewul. Aziz di wéqu, di yuuxu, di def mo lu yàgg. Waa appartement bi nee nañ dégg nañ yuuxu yi sax. Ñu ni nu ñuy def buñ ko bàyyee nii, est-ce que nit du ñëw jël ko yóbbu ko, wool ko, nu ñu ko waxee, sapeur pompier ñu sauver ko? Dégg naa ci diggante boobu ci la Tarba Mbaye nee, ci li Modou Lo wax, Modou Lo nee na Tarba Mbaye ci diggante boobu Aziz deewagul, Tarba Mbaye moo toog ci dënn bi di ko jekkali lépp ngir bëgg a protéger amore miyoom séeri kokom di Nabou Leye. Bëggul Nabou Leye ne ci fitna. Nee na ko yow sama diggante ak yow, bu jaree ma joxe sama bakken sax ma joxe ko. Lii moo ci boole Tarba. Tarba dugg ci biir nag, ah, mel ni ku yàgg dem seeraas, ah, mel ni ku tiim xarum tabaski, mel ni ku tiim xarum tudd. Dégg naa di jam rek, di jam rek ba Aziz sedd guy, mu doog a jug fompa fomp fompa fompa paaka bi. Reykatu nit bi kaccit ma ci Tarba Mbaay.
Man de ba nga duggee France laa tiitoon. Comme ñibbi nga Sénégal, Yàlla na la Yàlla defal foofu jàmm rek. Booy rey, xam naa ni waa Sénégal ngay rey, waaye man sori naa la. Te bis boo amatee programme fii, naa la booleeg espagnol yi, dinaa fa dem wax leen lépp laay leen nettali. Man dégg naa espagnol, lépp laay nettali. Zeyna Bamba, yow gis naa la ngay jege Tarba Mbaye ca France. Xaw ma da ngay xaru, xaw ma loola daal. Kii ñuy jiiñ moo rey wala reyul, ngay ànd ak moom. Mu naan Sénégalais dañuy tere ko rey. Si si, rey kay yàgg nañ koo tere. Mbaye Tarba, yaa bon, yaa doggali. Doo ci seteen nii de, doo ci set. Je te le jure, enquête bi jeexagul. Voilà. Léegi Tarba Mbaye dafa foogoon ni bu defee loolu, jël 2 millions jox ko Nabou Leye, Nabou Leye fay bandi yi 2 millions yi. Waaye comme Nabou Leye dafa bëgg xaalis, dafa defal bandi yi trois quarts, da leen jox 500 000, war leen dolli beneen 500 000. Bu mission bi jeexee tàkk nag, mu doog leen a jox 2 millions yi. Looloo waral bi mu xasee ba dugal benn 500 000, coow lu jóg, police dafa ñëw jàpp bandi bi mu waroon jox xaalis. Nabou Leye nekk ci biti nag. Xam nga boo fayee bandi 500 000, nga jaarale ko ci wéebam ba mu récupéré ko, bu ko police jàppee mënatoo ko jox xaalis te bëggoo ko jox ay mbokkam. Dañuy xam ni Nabou Leye lan moo tax mu dem ci mbokku ñoom raykatu nit bi di ko fa joxe 1 million 500. Bu boobaa gars yi dañuy comprendre moo tax Nabou Leye tee xaalis bi lekk ko. Am noon na yéene jox ko Modou Lo, waaye mënu koo jox Modou Lo parce que Modou Lo mu ngi ci loxo yoon. Te bu ko joxee mbokku Modou Lo, mbokku Modou Lo dina woo waa yoon ne leen Nabou Leye de indi na fi 1 million 500. Te su boobaa dinañ creuser enquête bi, ñu déglu écoute yi, xool lan moo tax Nabou Leye dem mottali 1 million 500 bi. Man dama am xam-xam de, man moo tax kenn bëgguma. Man Sénégalais yi la ñuy nax, waaye man kenn mënu maa nax. Man aw ma 100 at, waaye ubbi naa 100 buntu. Man 100 buntu ubbi naa ko. Man yàgg seetaan documentaire, yàgg seetaan film bandi, ah jamonoy Rick Hunter, Yolas yépp ma seetaan ko, Bobby ku la nax katt ndeyam. Jamono jooju nga xamante ni ay Luscararita daan na commencé, daaw ma ko seetaan. Dama daan dem di seetaan ay Hercule, ay Yolas, ay cybercriminalité. Man yooyu dama ko yàgg seetaan. Seenu bandi rey nit dama ko maîtriser. Waaw, dama ko maîtriser. Man ku ma ne kii ci la bokk, ci la bokk. Merci Macky Sall ngaari lam tooro Bour Guédé, jërëjëf. Léegi gars yi, ñu avancé tuuti waay, parce que damay bañ mu guddi, ndax man bëgguma live guddi. Merci Macky Sall. Ba nga demee la ñu ñàkk président bu baax. Yal na nga dellu siwaat ci réew mii di Sénégal. Boo ñëwul du baax de Macky. Barki Seydina Mohamed, ñi fi nekk nii dërëm mënuñu ko. Billaahi, samp ñu sempi wuñu. Yow ñu fal la njiitu réew, nga toog rek naan waa ñi fi nekkoon, ñi fi nekkoon, ñi fi nekkoon. Non, Sénégal ñun dañoo, ñun Yàlla moo ñu toroxal daal. Ay président yu raté, ay ministre yu raté. Ministre bi di xas président bi, président bi di xas ministre bi. Non, yéen a xam ak seen Sénégal cott ndeyu lii rek. Gars yi, Aziz Dabala nitu bopp la. Gis nga siiw, siiw du jàmme boroom, waaye siiw nitu bopp moo koy def. Fi mu toll nii, ñi ngeen gis ñu siiw ñëpp, ku ci amul bopp da ngay teel a dee. Ku ci amul bopp da ngay teel a am gàllankoor. Ku ci amul bopp da ngay teel a am nopp buy neewi, wala baat buy neewi, wala bopp buy neewi, wala nga am tànk buy neewi, wala nga am tànk bu ñu dagg, wala nga am baaraam bu ñu dagg, wala nga am nopp bu ñu dagg. Siw laa lay wax de, siw bu la jigulee. Barki Seydina Mohamed, ñi ngay gis ñëpp di leen xool, ñu naan nii lii nitu neen da koo mën. Ñëpp di la xool, ñaata doomu aadama ñooy wax ci yow, dëmm yi di la seetaan, jinne yi di la seetaan. Ñi siw ñëpp yàgg ci siw, duñu ay nitu kase. Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi taalaay, la ñu àndal moo leen samp, mais du seen jëmm, du seen sax ay ñaanu waajur rek, ay non waa ji xol bee rafet, déedéet. Man ngaa nekk doomeraam sax te du ñu man ci yow lëfal ndeyam, ndax li nga àndal moo tax. Billaahi wallaahi taalaay.
Waaye amoo baatin, amoo protection, nga jug di def vidéo. Barki alxuraanu karim, balaa ren di déwén da nga koy gis. Boo deewul di nga am gàllankoor boo xamante ni dootoo ñeme taxaw di wax ci Sénégal. Siiw da ngeen koy jéem a bëgg rek, xamu leen li ci siiw de. Siiw lu danger ngi noonu, lu danger ngi noonu. Gis nga man mii du ma leen ko dëbb de. Man du ma nitu kese de. Barki alxuraanu karim, du ma nitu kese. Gëj naa nekk nitu kese depuis ma xool ay 15 ans laa amoon, xaw ma 16 ans. Diggu njolloor fekk ma may dox ci tefesu Yaraax gi nii, la fa xew ak lépp. Sama bàjjen mu ngi ci dëgg, tey maa ngi ci fen. Nday faal buy Tëngéej, Rufisque, Rufisque fa laa dem ci samay non mais bëgguma jox ay détails ndax sama magu papa boobu ay doomam a ngi fi ñuy dégg. Waaw, ñoom bu ñu déggee xam nañ li may wax. Loolu ay mayu Yàlla sunu boroom la. Am na ci loo xamante ni dañ na ci man, waaye am na ci loo xamante ni dañu jéem keroog ba sonn. Lii dee moo koy taqalikook moom, da koy sàmm, da koy protéger. Billaahi wallaahi taalaay, yéen liggéey leen ma. Roqay sey sama yaay, Mbay Caani Jóobay sama baay, Malick Jóob mooy sama tur dëggantaan. Katt leen seen ndey, jéem leen ci man ngeen seet. Bu ngeen dul katt seen digg la fal nday yàqule. Bu ngeen ci dul am fitna, lu ma leen waxati bu leen ko gëm. Barki salaatul faatiha. Man nit yàgg na maa liggéey, toog ba mu nekk mu woo ma téléphone di maslaa ak man. Ma ne ko man defuma la dara de. Mu ne ma daal depuis boobu ba léegi su ma jugee ci lii dal ci lii, jugee ci lii dal ci lii. Ma ne ko du man nga tooñ de, sama jabaru jinne bu katt ndeyam bi nga tooñ, te moom doomeraam la, caga la. Li ma àndal caga la, caga la de, moo ma def caga nii. Ni nga may gisee ni may baaxee nii, noonu laa bëggee data ak ween kattante moom duma ci delloo avance. Waaye nag duma katta n'importe qui. Su ma la nobulee du ma la tëddee, dama lay nopp tëddee la, te noonu laa amee doo lay kattante. Dama yàgg ca kaw de. Ku gisoo leen ex bu ma ci tëddee nga am problème. Du kooyu nit normal de. Ay mbiri rab ak jinne da ciy bokkaale. Bi may dugg boobu gune laa, gune gu ndaw a ndaw. Su ma gëjee kattante sax noo def mu feeñu ma guddi kattante ak man. Moo tax ragaluma ko Yàlla bind. Barki Yàlla, sëriñ bi génnoon ne day rey nit, maa njëkk a génn wax ak moom. Ragaluma kenn. Lu jugewul ci Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala direct, ragaluma ko man Soko. Nabou Leye, sa vidéo bi nga def ak kilifa googu sant bee moo indi lii yépp. Kon li rey Aziz Dabala mënoo cee set, waaye Tarba Mbaay kaccen macc yi tudd nañ la ci. Yoon dañoo am lu ñuy liggéeyee ñoom. Mën nañ laa woo ba nga ñëw, ñun la dellul defoo. Ba nga jàpp ni defoo, nit dafa être humain, dafa naturel. Dañ lay déglu di dem di topp sa appel yu 2023 ya, 2022 ya, ya nga daan def yëpp dañ koy bind di ko xool, di xool transfert xaalis yi fi muy jugee, fi muy dem ak yëpp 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 yëpp. Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq, Yàlla buy defar day mel ni kuy saboté. Ngeen rey Aziz Dabala ba rey ko, doomam dugg si, ngeen xam ni bu ngeen ko ci reyaalewul moom mën naa génn yoole leen muy Waali. Ngeen jàpp ko moom it boom ko. Yére Waali bi, yére bu noir bi bi mu soloon am fleur yu weex yi, da ngeen cee jàmpaaka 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 ba fleur yu weex yi nit mënatu ko gis. Yenn soxor mbete ku de kuy liggéey daral ba di fees ay xar ay dëmm ngeen. Ah, fii laay yemale man samay kàddu yi tey. Li ci des nag na askan wi def demande, ma yéegal leen ngeen xool sama analyse ni mu pertinente ak information yi ma leen jox tey. Te suba bu ma génnee nag, bu ma ci amee lenn lu ma neexul ci seen ci li ngeen may commentaire nii, su ma paree sama faux compte bi laay jël dugg ci seen page yi. Yéen ñi may publier di ma duulal nii, bu ngeen ma waxalee lenn lu jaaduwul, bu subaa ma génn toj yax bi nag ne ko rajax rajax ci digg bi, rajax ma kattan ndayu rajax kaa bi laay toj. Def leen demande. Sénégalais yi ak ñoo nekk naa fekk da ngay waxtaan ñu ne ci suuf, xoolal di bind turu jàmbur yi fii, ah, di bind turu jàmbur yi fii, bind turu nit ñi fii, di tooñaate ba leen tooñ.
Ah, léegi nag Aziz Dabala, Yàlla moo ko bëgg. Aziz Dabala nitu Yàlla la. Moom l'enfant de Dieu la. Il était elegido. Waaw, dañ ko choisir. Dafa am doom yoo xamante ni seen doomu yaay lañu ak seen baay, waaye ay doomu Yàlla lañ. Man mii ci laa bokk, l'enfant de Dieu avec tout potentiel de lumière, luminosité, lumière. Ñun ay doomu Yàlla lañ. L'enfant de Dieu, boo ko laalee dootoo ko defati. Da ngay weeru ni géej. Yow da ngay weeru, booy jëfru doo ko tey. Moo tax ki ci laal di woykat ba mu taxawee di bind texte, li mu doon def jamaale yi la doon wax. Jamaale ñëpp laay rey, mel ni barizo, duma ko moytu. Képp ku jaar sama diggante ak Nabou Leye, dama lay rey, rendi la. Képp ku yàq jamaale dinaa leen rey, di leen rey. Yow de yaa ubbi sa cottu ndey. Yàlla bu ma jamaale ak yow. Yàlla baax na ba nobu ma Nabou Leye. Nabou Leye moom nobu ma ko moom, wax dëgg Yàlla. Bu ma noboon Nabou Leye, sama bakkan a ngi ci xottu gerte. Ah, wóorul di jamaale. Ñu ni ko ah, mu ni ñëpp laay rey. Ñu naan lii moo ko def wala defu ko, mu ni leen hee, lépp mën naa ne, mën naa ne, lépp mën naa ne, mën naa ne. Yéen ngeen ni mënul ne. Ah, baax na, def leen demande ngeen ñëw ma jël leen ngeen wax seen xalaat. Mbayang Diop, xaaral ma yéegal ko. Mbayang Diop, kaa bi li ma ci xam waxaguma lépp de. Dama leen di junj rek, bàyyi cybercriminalité. Dama bëgg ñu creuser cas bi, ñu dem jëli ji sëriñ bi. Sëriñ bi laa bëgg ñu jëli ko. Su yéexee nag, tur bi laay mujjee wax, génnee ay photo boole ko ci ñi rey Aziz Dabala, ndax police man koo woo.
Waaw, Soko Soko, bëgg nañ la.
Mbayang Diop. Ah, Mbay la. Mbay Diop.
Waaw, dama leen wax Ne waaw, damay wax ne Malick génn na, Malick génn na.
Loo may Ah.
Malick. Te ñu tëjoon ko Sweden.
Waaw.
Te ñu tëjoon ko Sweden, Malick Gambien ba nañ ko de.
Yow mi wér nga. Malick ku ko jàpp ba di ko baax.
Ma dañ ko tëjoon Sweden de, Sweden lañ ko tëjoon. Après génn na, moom laa doon wax ne.
Non. Malick, yow chaque jour mu ngi live TikTok, nga naan dañ koo tëj. Maa ngi koy gis sama faux compte muy live ci compte Jaliba bi.
Ah, kon génn na. Man dama kaa gisoon fan yi muy live.
Waaw, yow.
Dama kaa gisoon, damaa déggoon dañ koo tëjoon.
Tojal sa cottu ndey. Mënoo duul yow. Yow duul sax mënoo ko. Gis nga, booy duul da nga war a maîtriser say duul, teg ko ci harmonie, doo boole di tâtonner. Gis nga, booy wax di tâtonner, dañuy xam ne da ngay duul. Yow mënoo duul. Duul kat dëgg day duul ba noppi toog fi mu toog, fas kanamam di la duul duulu tàng jër yu mel ni talaatay ndeer ak Amadou ma jigéen caam ak mbaru pend ak mbaru band ak mbaaloo ngoone may caam. Mënoo duul. Yow da ngay jàng duul, te bis boo mokkalee dëkk bi toj. Mais managoo, Yàlla baax na ba mokkalagoo ay duul. Yow mënoo fen sax. Man nga xamante ni ay duulkat laa daan àndal, dañuy toog ne ma ni ma la bëggee wax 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 ba foog ni ñii bu àddunoo tukki sax dañ may téye. Dañuy xëy rek wala taat bu ñuul bi ñuul kuk kuk kuk, nga xam ne nit ku ñuul a mën a duul. Dañoo mën a duul de. Sénégalais lu mu la wax na jaar fii génn fii. Maa ngi lay déglu.
Soko, maa ngi lay ziar, naka mu?
Alhamdulilah.
Ay bu baax.
Bien, merci.
Yaa ngi si jàmm?
Et damay ubbi sa lëfal nday de. Nuyoo gii ba jàmm la, jàmm sant ba kañ? Damay kat sa nday boo ma nuyoo.
Soko.
Damay dëgg sa ndey laa la wax. Da ngeen a tardé, bëgg a tardé nit ñi. Kattal sa ndey wàcc. Heure bi maa ngi yàkkamti heure bi ngay katt sa ndey di jàmm sante. Kattal sa ndey ci biti, du ma la wuyu, du ma la wuyu. Ubbil sa lëfal ndey ci biti, da nga am jot. Salaamaaleykum kay, maaleykum salaam doy na ci. Yaa ngi si jàmm, naka affaire yi gaayen, ça va bien, yàkka waar yi la baarikàlla. Da nga bëgg 15 minutes ci nuyoo. Kattal sa nday wuti liggéey. Bu dee da nga am jot, man awma jot.
Bien vrai que damay vacances nii, mais nag sama temps du ma jël lépp yàq ko ci wax ci téléphone, ay waxu TikTok. Man su ma paree sax nga naan man sa live bi laa déglu di dama naan katta sa ndey fële. Man aw ma temps, man lu ma wax fàtte naa ko. Man li ma réeree bi sa jàpp ma ko, damay ubbi sa lëfal ndey léegi. Wax ju bëri rek ngeen man. Naka liggéey bi, naka waa kër gi, naka sa silib bi nga sol, bu ñuul la wala bu rouge la? Alhamdulilah, baarikàlla, alhamdulilah. Ku ma ko wax ma teppi sa lëfal ndey. Ci li ngeen nekk nekkuma ci. Vous êtes des doomeraam. Man da ngay ñëw, allo, dis-moi.
Allo.
Nga wax sa soxla, mais katt sa ndey, jël sa temps bi yëpp di jàmm sante. Noonu ngeen di def. Paa yu katt ndey bi bu ñu xëyee suba teel di dugg ci kër jàmbur yi, Jóob Jóob seen saar saar ndelaa saar. Yow julli ji nga ba pare, doo toj sa catu ndey dem sa kër, mais kër jàmbur la ñuy dem di ko fëgg. Dañ koy fëgg buntu yëpp la ñu xam. Seen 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 caali demba seen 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 Sénégal. Man seen culture neexatuma. Billahi dañ mën a nuyoo, dañ lay nuyoo yow ba nga jaare fa yow amee stress. Noo def yow?
Ça va Soko, yaa ngi jàmm?
Alhamdulilah. Sister, soxna si.
Soko.
Luy sa problème?
Soko Yow xale bu am information nga rek di ñu ko jox, mais da ngaa neex Soko, mënuñoo bañ a reetaan tamit.
Mais doy na quand même. Xam nga lii du respect. Taxaw di reetaan di xaqataay ba wàcc dem. Xam nga lii du yoon. Dugal la nga dugg dugg di ma xaqataay, di ma reetaan ba wàcc dem. Waxoog man aani bee participé woo ci sama débat. Katta sa ndey di ma reetaan ba wàcc. Yaa toj sa cottu ndey. Dañ ñàkk fayda quoi. Xam nga man lii laa mënta di gérer ci Sénégalais yi. Waaw, lii moom daf may déranger, man bëgguma ko. Nit da ngay am personnalité. Amoon naa fi benn gel boo xamante ni lii moo taxoon ma bàyyi ko. Dafa bëgg a reetaan, loo wax mu ree. Boo nee ko sama nijaay dafa dee sax, da lay reetaan ak bëgg a ree.